Ñii fi ñëwoon di leen won ni que bëgg nañu réew mi, gis ngeen finalement Yàlla sunu Borom weer na leen bëccëg ndar kàmm, won na leen ni que bëgguñu réew mi, ñoom ak seeni ay soi-disant journalistes yu nekk ci réseaux sociaux yi doon diaboliser, doon yàq. Yàlla àtte nañu ak ñoom bëccëgu ndar kàmm. Fii la président Macky Sall woote li nga xamante ni mooy dialogue. Mu ne réew mi fu mu toll nii, dam leen bëgg woo yéen ñëpp ngeen ñëw ñu toog ñu waxtaane réew mi. Bu dee rek am na ku réew mi soxal, jour boobu gis nañu ñëw nga. Ñu gis waa Ousmane Sonko, ñoom Déthié Fall, nit yooyu nga xam ne soxlawuñu jàmm réew mi, soxlawuñu avancement réew mi, daa di dem ne duñu ñëw si dialogue boobu. Ñoom Pape Alé Niang dina bu kenn dem si dialogue bi. Ñu dialogue, waxtaan ba tënk lu ñuy tënk, mooy point yii ba président Macky Sall sax nee na bokkatul. Dinañu tëgg élection yi leer naññ, ñu waxtaane ko pour jàmm réew mi, salaamu réew mi. Léegi nag xam nañ ne Ousmane Sonko mënul nekk candidat ci 2024 bay nekk président. Pape Alé Niang, gis ngeen ko, Ousmane Sonko ko yebal pour na wax baatam ca kaw que dañoo bëgg beneen dialogue. Mais peine perdue, ñun amuñu temps dialogue, parce que président Macky Sall bu mu koy wax leer na, ne woon na leen ku gedd yaayam aye bu yekkee may ko xooñ. Jamono jooju Ousmane Sonko dafa gedd, dem leen xool ndax may nañ ko xooñ wala mayuñu ko xooñ. Dama ni président Macky Sall la ñuy topp, moom mooy le visionnaire. Bi mu wootee dialogue, gis nañu ki nga xam ne Khalifa Sall la, gis ñoom yeneen Sénégalais yi nga xam ne Sénégal la man moo leen ñor, ñoom ñëpp ñëw nañu wuy si dialogue bi, parce que bu ñu nee dialogue mooy jàmm réew, mooy salaamu réew, mooy bëgg Sénégal avancé. Mais mu ñu nee dialogue, yow nga ne bëgg nga réew mi, nga ne patriote nga, nga ne doo teew si dialogue boobu, xaar ba dialogue romb, ba ñu bind lu ñuy bind, ba tënk lu ñuy tënk, ngeen toog di rëccu. Comme lu ñuy ne nag, rëccu dana fekk jëf wees. Jamono ji jëf wees na. Ousmane Sonko yónni Pape Alé Niang ne ko: Pape Alé Niang, defal bi sabali la nga laajtewaat beneen dialogue. Ah, Chacha Camara, nuyu naa la. Beneen dialogue mënut am, y a pas de deux dialogues si benn 3 mois wala benn 6 mois. Dialogue bu baax bi romb na. Ousmane Sonko, encore une fois, pour ay nitam, gis naa ñu naan dañuy def ay congrès d'investiture rek yu kenn xamut. Peine perdue. Bu ngeen doon def congrès ba ginnaaw yëwmal xiyaam, dëkk bi dëkk, excusez-moi rek, excusez-moi, ma bloqué ñii di saaga rek, après je continue, y a pas de souci, man je gère, la vie est belle. Donc ah, du ma def sañ sa géwal toog fii di saaga, amuñu jot boobu. On n'a pas ce temps, on n'a pas ce temps, sincèrement parler. Ah, di ngeen saaga, seen xol dina dagg, di ngeen gis may sant suñu Borom bu baax, di tarkalla, di dund Sénégal émergent, ngeen toog di mer ni seen leader. La vie est belle, amuñu seen jot, sama gars yi. Doon leen ay démocrate nag. Ah, salaam Seynabou Ndiaye. Fu ma doon waxee mooy waa Pastef nee nañu dañuy def xawma meeting d'investiture pour investir Ousmane Sonko. Peine perdue. Futur prisonnier kenn mënu ko investir. Kon yéen, yéen a ngi dalal seen xel ba léegi Ousmane Sonko dina nekk en liberté. Ousmane Sonko, lu ko tere dem ci kaso bi, ay fan moo ci des, ay fan. Ma wax leen loolu pour ngeen dégg tey. Ousmane Sonko, lu ko tere dem ci kaso bi, ay fan la. Parce que ñu bëri tey ñu ngi commencé woon di mer sax naan lan moo tax état du Sénégal ba léegi jàppagul Ousmane Sonko. Lépp loo gis rek dafa am nii, dafa am nii. Pour na yéen ñii nga xam ne yéen a ngi yàqamti woon comme ni ma yàqamtee pour ñu ne ràpp Ousmane Sonko, na seen xel dal, ay fana si des, des jours dañu koy compter. Lu leer laa leen di wax nag, bay ba ngeen kuppati ko nag, téye ko. Képp ku toog Sénégal, bu ngeen dégloo 6 mois si ginnaaw, am na sëriñ ñu doon génn ne leen Ousmane Sonko lu koy tere dem kaso gisuñu ko. Yàgg naa ne gis ngeen ko. Ali Mbaye, nuyu naa la. Yàgg ngeen ko gis, non? Yàgg ngeen gis ay vidéo, ay sëriñ di génn ne gisuñu mbindeef bu war a mën a tere Ousmane Sonko dem ci kaso bi. Ñooñu boobu gis nañ ko, yàgg na. Jamono jii nag, nga wax ko, nga ñàkk ko bañ a wax, gis nañu tribunal bu Sénégal condamné na Ousmane Sonko 2 ans de prison ferme. Musu leen gis Sénégal ñu condamné nit après muy dem di taxawaalu. Jàpp leen ne Ousmane Sonko dinañ ko ne ràpp tëj ko si kaso bi. Dafa am lu ñu doon xaar te war ngeen ko xam. BFEM bi lañ doon xaar. Bu dee bëgg ngeen dégg-dëgg, BFEM bi lañ doon xaar, parce que buñ naroon jàpp depuis keroog xale yi nga xam ne jàng nañu 8 mois ba ci 9 mois, nar a def BFEM, après ñu ñëw ñu xeex, xale yi di dem, du ñu mën a def BFEM, loolu day am lu muy tardal si réew mi. Mais fu mu toll ni, bu ñu defee BFEM ba pare, incha Allah, xale yi seen école tëj na, étudiants yi seen école tëj na, ñu daal di ne ràpp Ousmane Sonko yóbbu si kaso bi.
Bu guerre naree am, guerre am. Bu nit ñi naree dee, nit ñi dee. Bu kër yi naree tàq, kër yi tàq, et la vie continue. Mais jàpp ne benn Ousmane Sonko di benn Sénégalais am benn carte d'identité, ñu jàpp des milliers de prisonniers, tëj leen ci kaso bi, moom ñu condamné ko, ñu ne ko du dem ci kaso bi. Loolu bu ngeen xoolee sax xam ne xel yenn wul loolu. Yéen seen bopp xam ngeen ni Ousmane Sonko gënul Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye bientôt am na 3 mois ci kaso bi bu ma juumut. Ousmane Sonko gënul Souleymane seen waa jooju laa kii ñu tee barki démb, seen yambar boobu rek, dama fàtte turam, kii dëkk Thiès. Ousmane Sonko gënul kooku. Ousmane Sonko gënul nit dof bii tëdd ci kaso bi. Ousmane Sonko gënuloon Kalifone bi jaaroon ci kaso bi. Ousmane Sonko gënul yeneen Sénégalais yi tëdd Sébikotane. Ousmane Sonko gënul yeneen prisonniers yi nekk Tamba. Ousmane Sonko gënul prisonniers yi nekk Koutal ak Camp Pénal. Benn carte d'identité la yor, jógewul ci kaw asamaan wadd, du doomu xut bu zamaan, du doomu walliw, du dara. Réew mi nag tëj nañ fi ku ne. Mamadou Dia, bu ngeen xoolee histoire, moo gënoon a métti Ousmane Sonko fop. Bañ ko bëggee tëj, tëj nañ ko. Birame Souleye, merci. Ousmane Sonko gënul Birame Souleye bi nekk garde à vue. Kon Ousmane Sonko en personne xamal nañ ni que moom si boppam xam na ni dinañ ko tëj si kaso bi. Moom xamal na ko boppam. Moo tax mujj fan yi muy def ay sorties naan buñ ko tëjee kawo day am si dëkk bi. Na seen xel dal, kawo du fi am. Lu fi doon am rek a fi am. Ñu jàpp ko yenn kañe kenn naan way patati patata, ñu dem xaru ju, ñu daal di leen boom et la vie continue. Ñu lakk ñetti oto, juróomi oto, la vie continue. Ousmane Sonko ñu ne ko ràpp ca kaso ba ca Kédougou, ca tàngoor ba 550 degré, muy daal di yaa ma gën a xam. Maa ngi ñëwaat, yéen a ngi dégg. Dinañu dalal léegi ki nga xam ne mooy coordonnateur la woon bu PASTEF ca Mantes-la-Jolie. Non, 2 ans lañ tëjagum Ousmane Sonko, 2 ans. Mais ci 2 ans yi dinañ faral di ko andiwaat, di ko coller yeneen yu mu doon def, mooy woote xeex, woote xuloo, yooyu dinañ ko attewaat. Ousmane Sonko 20 ans sax taxul mu génn si kaso bi. Lu mel ni mi di laa leen wax. Problème ak Adji Sarr, kooku la damay live. Problème ak Adji Sarr, problème ak Adji Sarr, 2 ans lañ ko daggal. Mais bu leen fàtte Ousmane Sonko atte guñ ko ak problème ak yeneen, mooy xale yi gaan ñu woon ca 2021.